Yi nii li ne seen ginnaaw, jaaykatu beñe ba, jaaykatu añ ba, jaaykatu reer ba, coxeur ba, chauffeur ba, retraité ba, la fay jógee ci dépense dafa bari. Suñ ko tëjee 3 weer dafay metti. Xam naa dañoo sës rek, mais peut-être seen jikko.
Moo tax nag ma ne ko, moo tax nag ngeen war ci wuti pexe nag.
Non, yéen ña?
Ah, yéen ñi ci nguur gi.
Gis nga Njaay leen moom xam naa.
Gis nga nit bu ñu ko tànnee ci biir nit fal ko. La ñuy xaar ci moom mooy fa xelu nit ñi yam, xelam romb ko.
Waaw.
Mbaa mu jël xelu nit ñi boole ko xelam.
Bu situation compliqué.
Mais xelam romb, non, xelam romb na foofu. Koy wax président bi.
Man daal yéen ñi ci gouvernement bi yëpp lay boole daal.
Mais moom c'est que problème mooy loo gisee, gis nga syndicalistes yi yenn saa yi dañuy bëgg tur ci mbir yi. Leer na ma ne syndicalistes yi sentir nañ ni affaire bi dañ koy waaj a limee, dañ koy waaj a ubbi, affaire day waaj a ubbi. Man li may conseiller chauffeur yi mooy képp ku ci am oto, dama raxas ko, pompe ko, préparé, xam ni fii du bés yu néew yëf yi dina ubbeeku. Man maa la wax.
Yoon yi.
Yow tali bi day ubbi, yoon yi day ubbeeku fii fan yi néew. Man maa la wax li man Ndoye Bane.
Ah, comme ci ñoom nga bokk de, ma ne ko comme ci ñoom nga bokk de, olof ne.
Non, man li
naar bu ndaw bi lu mu wax ca xayma ba la ko dégg.
Na nit ñi dem na man ñi manifester, li ma leen di conseiller mooy nañu dem raxasi seen oto yi. Coono gi ñuy def ci manifestation yi, nañ ko dem raxasi seen oto yi.
Def vidange Def vidange ak entretien.
oto yi bi mu gaaree yàgg na. Pompe ko, préparer ay masque ki gel, toog déglu. Leer na ma ne fii balaa lundi di ngeen dégg ni tali yi ubbi nañ ko, gaa yi doxal.
Yàlla baax na.
Parce que nit ñi dañu, xam nga, chauffeur gars yi dañuy liggéey dépense jour le jour, dem joxe, continuer seen liggéey, coxeur yeeg ñooñu, maanaam dafa yaay gannaaw garage ci boppam ñi ciy jëlee xaalis da ciy dund dafa bari.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Xam nga su ko defee nit ñi mën a doxe, te puis même passage yi tamit ñu préparé wu daal.
Baan.
Ne feebar baa ngi fi, waaw.
Yow Pire nga dëkk.
Waaw, Pire laa dëkk, waaw.
Man maa ngi dëkk Yëmbal.
Waaw.
Kii moom nee na mu ngi dëkk Géejawaay.
Waaw.
Waaw, moom dañ koo fekk këram. Daal di koy nax.
Nax yi doy war, te moom Allemagne la jógee.
Est-ce que.
Xam nga li mu jógee Allemagne moo tax waa dugg ci biir kër gi rek dóor ko, dóoraale ko portable am ak xaalisam, dem seey. Dégg nga ko.
Waaw, man maa ngi dëkk Géejawaay. Dafa am benn xale bu góor bu ñëw sama kër. Mu am lu mu jot a laajte ci biir kër gi. Après mu yéeg ci kaw laajte sama tur, ñu ne ko maa ngi ci chambre bi. Ci lañ ma woowee, ma génn. Mu nuyu ma ne ma dafa am ku la envoyé woon Orange Money 10 000 francs. Ma ne ko man gisuma benn message. Mu ne ma si dama xam maire bi, xam waa kër gi, moo tax ma déplacé bu ñëw ba fii nii, xaaral ma jox la ko et puis décoder code bi. Ma ne ko ok, comme que man tamit ay affaire de Orange Money xaw ma ci noonu dara, ma bàyyi noonu. Léegi mu jël sama téléphone, mu ne dafa am lu muy xool, mu bës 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 bës, ne ma xaaral ma génneel la tur bi ak numéro téléphone am, comme ça nga woo ko. Mu jékki-jékki ne ma xam nga ko tudd Khady Fall? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ah, kii di Khady Fall la. Ma ne ah, peut-être ni sama maam la ñu envoyé Orange Money ci sama téléphone te waxuma ko avant. Mu ne ma fii réseau bi baax na, ñu wàcc ci suuf, ñu wàcc ci suuf. Léegi par la suite la am lu mu tapé sama téléphone. Mu ne ma léegi kaa ñu dem ci néegu mère bi, mooy sama goro bu jigéen, mu aal ma téléphone am, mu am lu ma ci xool. Léegi ci lañ demee ci néegu mère bi, mu jël téléphone mère bi, am lu mu fay tapé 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 tapé, jël sama téléphone tamit def même chose, jox ma téléphone mère bi, ni ma demal ci biti parce que fii nii réseau bi baaxul, am na luy téléchargé. Ma dem ci mbedd bi, moom mu nekkoon ci néegu mère bi ak sama goro ak ñeneen ñi fa toog. Nekk te ba mu génnee ci néeg bi, ci couloir bi kenn nekk fa woon, mu jël téléphone bi dugal ko ci poche am, ñoo fekk ma ci biti. Ñu ma soxna si lii téléchargé gul ba léegi. Mu ne ma ah, mu ne ma léegi kon xaaral ma daw ci wari bi, ma photocopier affaire bi, carte d'identité femme bi, ma yónnee la ko, ma ñëw wan la ko. Ma ne ko d'accord. Mu ne ma ko léegi comme que xamul ki la ko envoyé, jox ma 10 000, delloo ma 10 000. Ma delloo ko 10 000. Ci la suite la demee. Ba mu demee nag laa duggee ci saa si ci kër gi, dugg ci néegu mère bi. Ma ne ko an sama téléphone? Mu ne ma nekku fi. Noonu la jaaree dem. Bi kenn envoyé ma Orange Money bi, dafa ñëw nii rek par hasard, am nu mu laajte ci kër gi, wax ay tur nag, parce que dafa mel ni soit dañ ko yónni wala dafa xam waa kër gi. Mais tur bu mu wax ci kër gi la dëkk, mais après sama tur la jaar. Xaw ma nag est-ce que nekk waa kër gi ci suuf dafa dégg ñuy wax sama tur, moo tax mu ñëw nii ana diw. Ma ne ko maa ngi nii. Waaw, man nag dëkkuma fi, gan laa fi, Allemagne laa jóge ñëw vacances. Moo tax ay affaire de Orange Money, ay Wari yooyu xaw ma ci dara.
Dara xaw moo ko ci. Moo tax waa ji noonu la ma naxee. Mais ni mu demee affaire bi la dafa ñëw laajte sama tur, ni ma code bi ci boppam lañu war a décoder, jox ma sa téléphone parce que dama xam waa kër gi, moo tax ma déplacé wu ñëw fii nii. Te waa kër gi ni ñu ko doon tooñ sax ak ni muy reetaanee noonu, ma jàpp ni dafa xam waa kër gi, parce que mi ngi daan wax naan maire bi xam naa ko, ba di wàcc ba ci suuf ba ab ba maire bi téléphone am. Moo tax ma jàpp ni kii dafa xam waa kër gi.
Ma nga noona, ñàkk na téléphone am ci loolu.
Ab téléphone am ak xaalisam kay. C'est que problème man li ma jaaxal, nit ñi ni ñuy amee confiance nit ku dugg seen biir kër yi, taf taf mu egg néegu meer bi wala néegu paa bi, te waa kër gaa ngi ci. Soo waxee ñun dañ ñoo takk ak teyuñu ko, daa am lu mu ànd ak ànd ak dara. Dara lañ àndul waaye ànd dara.
C'est que gis nga gars yi ban dañoo yeewu yeewu goo xam ne bu ñu ñëwee, dinañ créer benn sujet ci biir kër gi ba mu intéressé ñëpp, ba ñëpp waxtaan ci, ba ñu kaf ba ree. Boo génnee ci loolu ngay yem, yaakaar ni kii dafa miin waa kër gi, miinu fa kenn. Dañuy aba lañ ñun neex lañ ñoo xam dañuy mën reeloo nit ñi.
Waaw.
Dajji leen.
Bokk lu système la bu ñu yàgg di doxee. Ban Yaa ngi fàttali ko, am na xalaas bu jugee woon Thiès.
Waaw. Waaw.
Mooy ki doon wax naan "je suis perdu".
Waaw.
Boobu dafa mel ne yeggale wuñ ko woon de.
Non, kooku dafa perdu carrément parce que Ndiaye, kooku mooy ndaw sa nga xam ne dafa àndoon ak nu mu tuddati, àndoon ak gan ga. Te gan gi yóbbu ko woon ko ca sëriñ ba ca Thiès. Ndax dafay tëdd di gént ay di seq ki góor, maanaam dafa mel ni ko amee rab. Waa ji ni daf koy dimbali ndax jëkkër ji assisté wu ko. Maanaam jëkkër ji assisté wu ko ba benn gan gu ñëw ci kër gi assisté ko ba mu am cofeel ca gan ga ba commencé génn ak moom. Loolu auditeurs yi dañuy laajte ni yeggalu luñ ko la ca desoon, moom laa leen bëgg a jox noonu ngeen déglu ko.
Ayca.
Man instant bii nii ba léegi tey jii sëy bi bu ma ci génnee loolu moo ma gënal, parce que man maa ngi fi ba tey sama xol nekku fi. Gis nga moment yi ma décidé ma ne damay fipp, damay dem, damay génn ci sëy bi, moom moment boobu la feebar. Te feebar bi boo xoolee sax feebar bi nga xam ne sax dafa rax, parce que xëy na liggéey ba wàcc ñëw tëdd di nelaw ba ay 23 heures mu jóg dugg ci douche bi daanu, ci la paralysé. Donc ñun maanaam même ak feebar bi ak nii sax man taxul sax ma am yërmande ci moom. Billaahi dinaa ko yërëm nii benn instant, mais damay jékki-jékki duma kii man daal. Léegi sama benn xarit moo ñu boole ak benn fajkat, benn mooy kooku moo ko doon moo koy faj di ko jox ay garab. Kooku nag comme gis naa ne day faj ay affaire garabu seytaane, ma daal di ko dem nag man it ma wax ko sama problème li may dund. Kooku commencé nag di ma jox ay garab. Gama kooku commencé jox ay garab nag, may utiliser garab yi, ma koy utiliser nag affaire yi nag lépp loo xam ne man dama ko doon def farantu boobu ma la doon wax ak yooyu noonu day ñëw ci man léegi image par image, may commencé di regretter lii lan moo tax man def naa ko, lan moo tax man ma defoon ko, lan moo tax affaire yi commencé leer ci sama bopp, xam ne que man lépp li ma doon def ak lépp li ma doon dal kon nekkul woon ne sama coobare la. May rëccu di jooy di regretter di xalaat sama diggante ak Yàlla, man su ma deewoon ci moment yooyu lan lay wax Yàlla? Te man xam naa ne lépp lu ma doon def teyuma ko, duma nit ku bon, xawma lu bon, yarewuñu ma ci lu bon, mais man def naa ay yu bon. Man daal sama jooy yi ak sama rëccu yi ak sama jafe-jafe àdduna yi lii la. Instant bii nag garab yi ñooy tax ba man sama xel day ñëwaat, sama xel maa ngi utiliser garab yi, sama xel day ñëwaat, damay regretter. Loolu mooy indi jooy yi, parce que regret bi mooy lan moo tax man ma def lii, lan moo tax man ma doon fóonante xale bu góor ba, lan moo tax man daal lool lii mooy sama problème, lii mooy sama problème. Des na lu bëree bëree bëri yoo xamante ne nii.
Lii tax ma am problème, lii sama problème. Nit dama yaakaar ne nit buy dund rek war ngaa am ku lay conseiller, war ngaa am ñu di la déglu pour nga bañ a egg ci fenn fii. Sama diggante ak sama borom instant bi loolu mooy sama problème. Lii est-ce que Yàlla dina ma ko baal su ma deewee? Naan lay wax man awma wéeruwaay, je t'assure que awma ko. Man damay non, lii rek mooy sama problème parce que je me sens trop seule. Man damay nekk man ak sama ñaari doom kese kese kese, ay xale lañu, donc damay jooy, xale yi dañuy jooy, man awma ku ma waxal, awma ku may wax sama problème. Man daal yow daal comprendre nga sama problème, lii mooy sama problème.
Moom problème boobu la am.
Léegi nag problème boobu xam naa daf ko woy lu bari, moo tax ñu bari xamuñu exactement lan mooy problème ban.
Voilà, c'est que nga Njaay, problème bi mooy kii dafa amoon rab. Nekk ak jëkkëram feebar, jëkkër ji di liggéey di ñëw. Heure bu ko waxee jëkkër ji, jëkkër ji du ko faale, amul assistance. Mooy jëkkër yow yi nga xam ni duñ déglu seen jabar yi, duñ toppatoo seen jabar yi, abandonné seen jabar. Ñoom daal defe ne ni seen jabar ji defar doom ngénte, defar doom ngénte, or que loolu du yorum jabar. Leen du daw si bi mu demee ba gis kenn ku koy déglu di ko jàppale, mu def yu bono bono bon, maanaam di añi far, di tëdd ak jinne yi, su tëddee gént jinne yi, jinne yi def ko, defal ko affaire. Su jinne yi paree mu dem ci mbedd mi, ñooña mbedd mi defal ko affaire. Maanaam du woon lu mu tey, loolu da koo metti nag.
Ah d'accord.
Léegi nag ñu toog benn jamono, un jour jëkkër ji dugg ci douche bi daanu paralysé. Fi mu ne nii dafa paralysé. Muy yóbbu jëkkër ji léegi faj. Nee na moom su xoolee jëkkër ji du ko yërëm, ndax jëkkër ji yërëmu ko woon avant.
D'accord.
Comprendre nga? Léegi nag ki ñaanal jëkkër ji tamit da koo commencé ñaanal ci rabam yi mu am. Nee na bi ko garab bi mu ko jox, bi mu ko sangoo, moom dafa mel ni li yu bon yi mu daan def dañ ko koo tegal film comme télé mu koy seetaan, yu bon yi mu daan def, muy regretté nag di jooy naan su dee woon ci yu bon yooyu mu doon def fu mu jëm, lu muy wax sunu boroom. Loolu lépp nag ñàkk wéeruwaay moo ko ko jox. Jigéen nag su ko jigéen jabaram jëkkëram dul déglu, day ñàkk wéeruwaay, maanaam day faible. Comprendre, dugal ko ci lu bon day yomb. Te loolu nag góor ñi dañ ko war a xam. Gis nga soo dul waxtaan ak sa jabar, di foog moom, di kaf ak moom, su amee problème mu wax la ko, yow ku góor ki nga jéem ci dara nangam ak nangam, su gestoo day gis benn yambar bu ko déglu.
Di ko influencer.
Dinaa koy faral di wax ne nee naa fii ñun Sénégal problème bi ñu am ci couple yi mooy.
Communication.
Voilà, on parle beaucoup mais on communique peu.
Et c'est la base nag.
Voilà, c'est ça. Léegi nag soo gestoo yem ci ku la déglu. Mais ka la déglu moom nga yàkkamti di gis chaque jour. Doo yàkkam sa jëkkër yëg ñëw, su fa sa jëkkër du la déglu. Sa jëkkër da lay saaga, brutaliser la, di la ñàkkal kersa, di la ñàkkal fayda. Su la soxlaa jëfandikoo la, su paree sànni la. Yooyu loolu du yor soxna. Pour nga yor soxna, ma joxe ab benn cours, il faut être élégant, patient, tolérant. Dafa bari yoo war a def, di jëlale, nekk kilifa, di communiquer comme ni nga ko waxee. Mais su fekkee da ngay ñëw di mel ni Mouhamed Ndiaye di te.
Baan, joxel say conseil. Non, joxel say conseil, joxe sa ay leçon. Mani baan, non, bàyyil, non, bàyyil gannaaw bi. Joxe say conseil, joxe say kii, bu fi wax benn tur. Ah yow, mais yow tamit, yow ban exemple moom nga fi joxe? Da ngaa yor ñaari femme wala ñett, benn nga yor. Benn mënuñu cee gis ay ku élégant ak ku lool. Benn nga yor, bu doon da nga yor ñaar, di élégant fii, di élégant fële, ñu xam.
Benn nga yor te benn bu dul wax teg ci.
Waaw, benn bu ne toog ba pare, yow benn ba yaay dem ca place ba di jaay. Yow ñun li ci nekk lépp dañ koo xam de.
Ah d'accord, donc ban. Ban.
Waaw.
Nawetu daaw bi fi la ñu fekk, xam nañ néegi seen.
Ñun dañoo ram ba wér, ku wokkatu mën nañu laa wax li yéen a daal.
Exactement, te it ku yàgg ci loxo nuñ la yore xam nga.
Yaa ngi dégg.
Wuyu ma.
Allo président.
Ñu yendoog jàmm.
Allo président de De la République, rue Président du Côté Européen, Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, mi résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bi sama ne palais bi yàgg na laay taxay dal da wo mu nekkoon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar 1960 ba 80, Abdou Diouf 82 2000, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Maaleykum.
I kooka la?
Sama doom, na ngeen def?
Sant baax, kooka la?
Man la Adja Oumy Idrissa Gueye.
Adja?
Adja Oumy Idrissa.
Adja Oumy Idrissa Gueye, amul bu ko gën a gàtt?
Waaye dama ne jàppal sa noonu ma la woowee rek, man la Adja Oumy Idrissa Gueye.
Non, dama doon xalaat ba xam amul weneen tur bu gën a gàtt boobu.
Déedéet, boobu sa yoon nekku ci doom, moom la ñooy woowee ba ma juddoo ba léegi, moom lañ may woowee.
Adja, Adja.
Waaw.
Lu waral sa woote?
Doom daal, li waral sama woote mooy li ma gis ci journal bi, dëgg la am du dëgg?
Lam ci?
Gone yooyu tëj ci biir néeg yi def di def seen jëf yooyu yiy def, doom.
Ah, mooy xale yu xamadi yi wisaare seen bopp ci appartement yi.
Ah waay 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 waay.
Maam booy.
Ah waay waay, doom doom doom, loolu du dëgg waay, loolu du dëgg waay, da gaa dem ko sos rek.
Maam booy.
Gone yi xanaa jëluñ film américain yi teg ko ci journal bi, bëgg koo jiñ sénégalais yi.
Dama ni maam.
Waaw.
Jiiñu ñu ko kenn, ay doomi nit ñu ñuul lan, ay sénégalais la, ay sénégalaises la noog ay sénégalais. Fii la ñu dëkk ci réew mi, fi la ñu juddoo, fi la ñu màggee, fi la ñu yaroo, fii la ñu fekk baax. Fii la fii lañ ko defeet seen lu mot.
Ah waay doom, déedéet, ñooñu duñuy sénégalais di waay. Ah waay, Sénégal baaxoo wul loolu waay.
Yow maam booy, fan nga dëkk?
Man de maa ngi dëkk fii ci yoonu Ngor gi laa dëkk daal.
Ah, yoonu Ngor.
Waaw.
Ah, yoon même ba ci yoonu Ngor yooyu ak yooyu yëpp ci hôtel yi daal, moom daal xam nga dafa am Ndakaaru ay appartement yoo xam ne dañ leen di louer.
Man daal jaare jaaxle naa de waay.
Xale yu jigéen yi daal ndeke fa la ñuy dajee gone yu góor yi, waa di naba jaare di moxoñe yey rek.
Ay waay waay waay, ci ne sunu réew mi perte nañ sunu, ay waay waay waay, réew mi perte nañu sunu culture.
Waaye nag wuyu ma mère.
Ah waay waay doom, waay waay doom, bu kan sawaru turam doom bu jigéen, ndax lii lépp tiital na waajur yi.